Seen teewaay fii, di sant suñ borom mim ñu mayee ñu fekke lii. Yéene bi ñu am ci activité de promotion yu mel nii mooy dañoo bëgg a fàttali ko sunu bopp, mais fàttali ko ñëpp ne sunu dëkkuwaay suñu mbir la ñun ñëpp. Suñu quartier bu rafetee, bu taaroo, bu fekkente ne defar nañ ko ba dëkkin wi neex, loolu du maire rek moo koy def, du conseiller yi dong ñoo koy def, du chef de quartier yi, nekkul sax du rek bàjjenu gox yi, mais ñiy juddoo ci quartier bi yëpp, di yeewoo ci quartier, même kii ñëw di fa liggéey sax, am nga responsabilité fexe ba quartier bi set, quartier bi taaru, quartier bi bañ a bëri coow, quartier bi bañ a am dara loo xam ne day andi xeeñ bu loo xam ne neexul ci bakkan, ci nopp wala ci gis-gis. Parce que nag cadre de vie nekkul rek nañu setal. Sa cadre de vie mooy boo xëyee ngay gis lu rafet, gis lu taaru, sa dëkki nag nit ñi neex, kenn du gàllankoor morom mi, kenn du andil lor morom mi. Même oto bi corne sax, bu waree corne na xaar ba lu mat a corne corne, ndax corne yu bëri yi rek coow lay andi ci nopp nit ñi. Loolu bokkul ci cadre de vie bu dal. Loolu yëpp ci cadre de vie la bokk. Kon lu mel noonu buñ buggee mu sax Sénégal, réew mi nekk réew mu dal, réew mu set, réew mu organisé, faaw ñu rappeler nit ñi ne loolu du mbiri Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du mbiri Ousmane Sonko, du mbiru 25 ministres, nekkul 601 collectivités locales yi, mais mbiru sénégalais bu nekk la. Moo tax nag activité yu mel nii ñu invité ci acteurs yëpp, andi animation, ñu ñëw ànd def ay activités. Xam nañ ne Sénégal du fii rek, mais exemple bu ñuy wane la pour rappeler ne bu ñu bëggee cadre de vie bu am solo, faw ñëpp def ci seen loxo. Li ñu bëgg nag mooy ci réforme bi ñu jëm, muy acte 4 de la décentralisation, bëgg nañu gën a dugg ci détail yu compétence yi ñuy jox maires yi ak collectivités locales yi. Bëgg nañu sax ba wàcc ci quartier yi, fexe ba quartier yi am des conseils de quartier, faire ce qu'on appelle une administration de proximité. Tey boo demee fële ca Ndar, GIE de quartier yi, li ñuy def ci ramassage mbalit ci réew mi dañ ci am avancé. Loolu lu ñu war a roy la fépp. Pour wane rek ne dafay am solo ñuy def ay activités yi, mais surtout ñoo ngi ciy xalaat pour que ay réforme bi di ñëw ñu tëggee ko noo xam ne quartier bu nekk daañ la jox compétence ak taxawaay, fexe ba tam maire yi ñu jox leen service yi, équipement bi ak personnel bi pour ñu mën a véritablement jouer leur rôle ci ni ñuy gérer suñu dëkkuwaay ba kenn ku ci nekk gis ci njëriñ.
Merci beaucoup.